Impro, jërëjëf mbokk internet yu Dakar Buzz, am nañu mbégte jàkkaarloowaat ak yéen ni ñu koy defee saa su nekk ci actualité rek. Tey nag maa ngi doon comme ñun ñaar ñooy ndalu Ndakaaru, duñ tëdd, ñuy doxantu rek ginnaaw bi naafila ba pare rek di doxantu ci rek gis ki nga xam ne mooy champion bi war a day Djily Mbaye, Cheikh Niang. Kenn ku ne xam suñu diggante ak moom, muy ku neex nag ndax ne foo ko rek xaay weesu na foofu. Cheikh nag, nuyu naa la.
Waaw, maa ngi lay nuyu Fally Fadal, di nuyu Medoune sama xarit, sama doomu ndey. Yow ngay sama xarit di sama doomu ndey. Ngeen doon ñoo xam ne yéen da ngeen maa bëgg, moo tax ma bëgg leen, ndax doomu aadama ji fam la teg rek nga koy teg. Waaw, lin naan koo xamul noo koy def ni mu la defa tax. Yéen yenn ngeen ci man. Maa ngi leen di ziar, di leen nuyu, di leen ñaanal jàmm, di ñaan seen sud yii ak lii ngeen nekk di ko liggéey, yal na leen ci àdduna dégg, ngeen am ci lu kawe seen njort te dara bañ leen a yàqal ci barke Seydina Muhammad.
Amiin. Sa digganteeg Djily Mbaye li ci des de bareetul. Keroog gis naa ngeen signature, kenn ku ne xaj xasloo.
Waaw, Djily, li ma ko wax rek dafa am lu ma sax xaw a naqari ci Djily.
Lan la?
Parce que man daanaka am muuma laay bëreel face à face boo xam ne ki ngay waxal daa mel ni miir bii ne du wax. Te léegi face à face da ngay wax sa morom wax, ndax loolu bu nu fa demee wax ñu fa yóbbu, mais jëf amu fa. Parce que jëf ji la 5 mai la, incha Allahu rabbi, ci arène nationale. Mais bu fekkee ne dañoo dikk war a wax, da ngaa war a ñeppi sa gémmiñ gi di wax, mais mel ni ab muuma di wuy di jaay ab personne. Man yooyu safuma. Nee naa ko man jinne yi sax bëri naa ak ñoom, am na fu nu jaaroon, xam na fi nu jaar. Kon am na loo xam ne jarul di wax ak di sonal sa bopp. Moom na ñëw la 5, incha Allahu rabbi, mu duma ko daan ko bu neexee Yàlla.
Nee na wax ak yow du bari, ndax lim la defoon bu njëkk ba lay defaat, da lay duma daan.
Waaye bu njëkk ba Tafa Gueye wàcc di jàpp sama tànk. Lamb damaa mën a bëre ak ñaari nit. Kébémer lañ doon bëree. Arbitre doon complice, ndax mosuñoo gis ab champion, mosuñoo gis ku mel ni Tafa Gueye. Ñu gis ko Tafa Gueye ñëw di yuuxu ci saakuy Jiili, Cheikh Niang dina la rek bàyyil xeex bi, song ko jàppal ca ba mujj Tafa Gueye di ma teex. Mos ngeen a gis lool.
Kon yow da nga doon bëre ñaari nit.
Ñaari nit laa bëreel ci combat boobu. Nee naa ko nag lii Ndakaaru de amul fii, amul foofu de. Ndakaaru faale wun Tafa Gueye. Arbitre yi ca biti lan koy wax, demal toogi fële. Incha Allahu rabi, maag Jiili rek ay nekk ci biir géew bi.
Ban Cheikh Niang lañ mën a gis la 5?
Incha Allahu rabi.
Cheikh Niang nag nam na nag sa wéew la.
Non Fadel, man daaw ci trois combats la def, quatre combats la def, def trois victoires, benn défaite. Caatu Kayre moo ma daan. Te xëy na am na loo xam ne du la daan ngay ne di wax yeneen. Xëy na Yàllaa ko dogal, nangu naa ko. Mais ci ñi ma jógee, dóor su buus laa dóor mu daanu. Sangu ñaan Yàlla na ko Yàlla yërëm, man la mujj bëreel ma daan ko. Daan Lion Ray bu Mbuur. Kon man Djily Mbaye mi teguma ko bët. Nee na retour nag lay def ci man. Nee naa ko da ngaa juum. Parce que tey mënoon ngaa def ni Tafa Gueye def, jël ci booy yi nga xam ne seenum xel màccagut, nga jël leen nax leen daan leen. Waaye di def retour, retour ne woo kenn du ci Cheikh Niang, day delluwaat incha Allahu rabbi dem toogi.
D'accord, bis taxaw bu mag, Reug Reug Boy Niang, mu mel ne da ngeen a bàyyi jàngoro yëpp jël jëlat ndoxum siti lii tax ngeen jóge ci defet.
Xam nga ñii li ñuy wax amul solo. Fadel, Boy Niang moo raw Siti. Te bu fekkee ne moom mooy Siti, moom nga ne kan mooy Siti?
Reug Reug mooy Siti, ndax toj na MMA.
Boy Niang mooy docteur.
Toj na MMA de.
Docteur a ngi noonu.
Mi ngi jàpp tubaab bi di ngàdd.
Incha Allahu rabbi dina ko faj.
Reug Reug day jàpp tubaab bi di duma.
MMA ak làmb comme Yàlla ak Yàlla. Ñun bëre lañ wax, bëre bëre ba dóor. Waxuñu ay affaire MMA. MMA ak làmb comme Yàlla ak Yàlla. Reug Reug barki Demba Ndiaye ci kum jóge? Ci Sa Thiès la jóge.
Waaw.
Nan la ci jóge? Lu mu ci jële?
Déet, laataa Sa Thiès kay du bërki Demba Ndiaye, loolu bërkaat démb la. Bërki démb Bombardier la teq dóor ko tànk mu jaaxaat.
Bàyyi ma. Ñun combat boobu suñuy wax sax mën na cee bañ a bari. Buñ ci sori. Non garaaw, buñ ci sori, ndax li ma nee buñ ci sori rek xel dina daw fu bari. Loolu garaaw.
Lu tax duñ Jël bu leer la daan Bombardier.
Li may wax daal mooy. Allahu rabbi, Boy Niang du Bombardier, Bombardier du Boy Niang. Ku nekk ak say qualité, ku nekk ak la ngay def. Incha Allahu rabbi, Bombardier moom champion la, def na lu nekk ci làmb ji. Kooku macha Allah, kooku gàcce ngalaama, bu fi yemoon sax mu neex, ndax def na lu ne. Roi des arènes deux fois, dafa jeexal téere yi. Waaye li ma lay wax mooy xale càppaacoli bi la am bu saf sàpp bi. Reug Reug wax jee bari, ko bari wax la nag. Sénégal gépp wax lañ koy bàkkee.
Ak jëf.
Defagu fi dara.
De ku jàpp Bombardier dóor ko tànk mu jaaxal.
Bàyyi ma waay, defagu fi dara laa la wax.
Yéen daanaka leen Bombardier.
Billaay wallaay taala, Bombardier ak Boy Niang du ñu bëre.
Waaw, kon kay def na Waaw, def na dara.
Mais ku daan Balla Gaye nag. Daan Sa Thiès.
Def ngeen dara.
Mais ku daan Balla Gaye daan Sa Thiès.
Champion ngeen.
Kon jooju wax ñun safuñu, lii muy wax nii safuñu.
Lu tax ngeen Reug Reug def du dara?
Defu fi dara, wax ju bari la fi def. Reug Reug arène aw làmmiñam la mottali ko ba ñëw fi mu ne.
Ak ay jëfam.
Ban jëf? Kan la fi daan? Koo tax ñuy wax rek champion bu naan mi ngi toj réew mi, Reug Reug ko daan ci arène woon ma ko.
Bombardier.
Waaye bàyyi ma waay.
Xanaa Bombardier moom nekkatul wala moo nekkatul mar.
Papa Bombardier kooku sama papa la, di sama xarit. Yaa ngi dégg bu baax. Bombardier wa Bombardier nga la wax, Bombardier ba muy Bombardier di Bombardier, Reug Reug ñemewut a attanut ay dàllam. Toxal ay dàllam ñemewu ko, attanu ko. Yaa ngi dégg bu baax. Bombardier day jàmbaar di ndaanaan, waaye ñi mu bokkaloon génération ñëpp dem nañ bàyyi, waaye ndaan jàmbaaram ak ndaanaanam moo ko fi bàyyi ba léegi nii. Kon kooku mënoo koo daan di ko bàkkoo di wax.
Boy Niang am na qualité yu daan Reug Reug. Reug Reug ni mu mel ci bëre.
Waa ki daan Balla Gaye daan Sa Thiès.
Daan ñeneen ak ñeneen ñu gën a supérieur Reug Reug. Arène mbapat ngay wax ci Reug Reug, mbapat. Mbapat ak arène comme Yàlla ak Yàlla.
Mais Reug Reug jàpp Gris 2 daan Jàpp Elton daan ko.
Ma ne waay, bàyyi ma waay. Yow yaa ngi may wax ñoo xam ne Elton, man ana Elton fi mu ne, ana Elton. Waay bàyyi ma waay, Fadel, Fadel. Barki Seydina Mohamed, nee naa la Reug Reug yor naw làmmiñam mottali ko ba doon dara ci arène bi fii. Aw làmmiñ la mottali ko ba egsi fii. Bu waxee nag nga ne moo mën, moo mën ñëpp. Sa Thiès daan na ko mën a nangut ba tey pour lan? Yow daanu ko doo nangu te xam ne nag sportif nga, da ngay daan nit ñi ñu lay daan, ñu daan la nga taxaw ci digg télé bi naan loolu du victoire. Waaye baax na, du loolu du victoire. Incha Allahu rabbi moog Boy Niang bii di ñëw dina doon victoire kon incha Allah.
Leneen li jaaxal ñëpp mooy Boy Niang, Ama Baldé commencé bokk adversaire, ndax gis nañ ni Boy Niang, Reug Reug taxaw na. Te njortu naa ni su ma juumut diggante jox nañ Ama Baldé avance su Reug Reug tam, avance yaa ngi ñoom adversaire yaa ngi bëgg bokk de, lii lan la?
Fadel, loolu Boy Niang yàgg na koy wax. Xam nga Yàlla toujours dañ ne dëgg lu mu yàgg-yàgg day feeñ. Te àdduna dëgg rek moo ci am solo. Te booy wax, booy am, boo yoree dëgg bu ragale wéet. Yow àndal yow kott te yor dëgg te xam ne yàgg yàgg dëgg mooy mujj. Boy Niang dafa taxaw fii ne leen Ama sama frère la. Ama Baldé ñu naa mu ne li ñu boole mooy dañoo bokk génération, bokk benn gox, bokk ñi ñuy bëreel, parce que ñoo bokk ay adversaire. Day bëre jox ma, ma bëre jox ko. Loolu moo fi nekk te loolu mu waxoon du dëñ. Boy Niang, Ama Baldé jël fi Modou Lo. Boy Niang jël Modou Lo. Coow li ku nekk di wax naan waru ko woon a jël rek, dafa def nangam ak nangam. Léegi Reug Reug jël na Boy Niang, Ama jëlut Reug Reug. Mooy li Boy Niang waxoon, kon kenn mënta dindi loolu. Saytaane yi ñoo ñu sonal, ñi nga xam ne dañuy wax lu ñaaw ak a jaxase ay doomu aadama. Ñaari xale yi, ñaari booy lañ yoo xam ne dañoo bokk ay adversaire. Kon nan bàyyi xale yi bëre seen bëre, continuer seen carrière.
Ndax seytaane ñan la?
Boucher Ketchup du ma ko ci génne, kookoo gën a saytaane ñëpp, ma wax la ko tey, ndax jaxase kat la. Te nag gox boo dem am loo fa gis, gis nañ ci sab gox lu ko gën a garaaw fuuf te waxuñu noppi.
Mais lan la def?
Ndax ñun dun ay jaxase Mais pour mooy moom moo taxaw naan am na promoteur bu soxla Boy Niang ak Ama Baldé.
Mais lan la def?
Xanaa loolu bu amee ba pare, kon léegi bu ñu doxee loolu ba pare dañuy dox Lac de Guiers rek Balla Gaye.
Mais moom nee na Lac de Guiers ak Balla Gaye ay bokki bopp la, duñ bëree.
Waa léegi Boy Niang ak
Am na nee na Boy Niang, Ama Baldé am na ci promoteur boo xam ne wax naa mel ni mbër ba mu téye.
Ama ak Boy Niang.
Boy Niang laa ko tegoon.
Boy Niang ak Ama Baldé moom fu ñu bëree, xamal ne Balla Gaye ak Lac de Guiers dinañ sëgg, Guy gi ak Balla Gaye dinañ bëri. Loolu moom max la ko ngay dégg. Dafa am yoo xam ne wax ju ñaaw la. Gis nga Fadel, Boucher Ketchup bu fekkee ne dafa bëgg buzz di ko yokk, di yokk ab buzzam, day wax loo xam ne lu tegu la, di wax lu rafet, parce que doomu aadama ji doo fekk ab dëkk ñu nekk ci seen jàmm nga di ko taal.
Nee na benn mbër mi téye na avance de.
Déggoo li ma la wax, wax ju ñaaw la, waxul dëgg, waxul dëgg, parce que moom du wax lu du wax du waxkatu dëgg. Ma wax la ko ngay dégg.
Ah mais mën na yow, mën na mu xam ci loo ci xamul.
Waaye lu mu xam daa xam dara, kooku yàq rek la xam.
Seen entraîneur bi nee na.
Xam nga kañe moom yàq dong lay def. Déggoo li ma wax, kañe yàq dong lay def.
Entraîneur bi nee na Fadam ak kële bëgg.
Non, danoo jóg pour tas Pikine, waaye ñoom mënuñ tuuti nan. Lenn rek laay wax Fadel, lenn rek moo ma naqari, ma di ko wax tey waa Pikine laa koy wax. Di ko wax Boy Niang, di ko wax Boy Niang, di ko wax Ama Baldé, di ko wax képp ku yeewoo Pikine. Su ngeen xoolee yéen waa Pikine, yor seenu ñàkk fayda yéen waa Pikine ak seenu matadi ba ñii jël leen di leen jaxase mbaa ñu jël leen di leen tàqale, kooku seen problème la. Ñoo war a am matuk, am seen fulla ak seen fayda, génn nag wax wan leen ne ñun sequñu dara, jote woon dara, ñoo bokk suñu ndey, ñoo bokk suñu baay, ay adversaire ñu boole te dañuy bëreeg ñoom. Loolu moo fi nekk, mais jotewun dara. Pikine li ko tas yombul te du tas tey, du tas suba, du tas ginnaaw suba.
Mais lu tax nit ñi bëgg Ama Baldé Boy Niang bëre?
Waaw, mais wax ju kenn doo nga ko bëgg nag, ñaari nit a ko bëgg sax. Muy Fadam ak Ketchup. Ñoom ñooñu gis nga ñooñu dañoo war a régler te bàyyi seen yi ñu nekk. Borom gémmiñ guy nàcc du wax jàmm.
Ñaari ñi nga lim champion.
Ñoom ba leen Boy Niang boolee tegale leen ba léegi nii, may ñu ko jàmm, may ñu ko salaam, siñ booy bi fang.
Mais nag ñoom waxuñu dara lu aay, peut-être dañoo wax, peut-être li ñu wax dañ ci am preuve bu leer.
Wax nan lu aay, amuñu benn preuve bu leer, ndax xam nga ne Boy Niang ak Ama Baldé kenn ñemewut a ñëw di ko dox, kenn xalaatu ko. Ñoom ñoo yor seen xalaat bu ñaaw, xool seen loo xam ne luy yàq la ñu di ko wax. Nan génn ci yii ñuy def, loolu tasul Pikine te loolu boolewut booy yi. Nan xam ne booy yi ñoo bokk seen ndey, ñoo bokk seen baay, ñoo bokk seen Pikine. Pikine benn bopp la, kenn mënu koo xar ñaar. Dañuy sonal seen bopp, mais gox ba amul problème am na. Géejawaay la fa nekk, suñ ko waxoon àdduna tukki.
Lan moo fa ne?
Bari na, mais duñ ko wax. Xamal lu tax? Ñun lu rafet rek la ñuy wax, ndax ñun dañoo bëgg ñëpp nekk ci jàmm. Sport bii day jeex, te bu jeexee jeex na. Ñoo bokk ndey, ñoo bokk baay, te dañuy tase ci ay ngénte, di daje ci ay dëj, di daje ci lu nekk. Ay mbokk lañu. Kon bu ñuy wax luy tas am pénc, nañuy wax luy boole nit ñi ak luy rafetal. Boucher, man damaa foogoon ne porteur de voix bi mu doon Ak ni mu mel moom, tegoon naa ne day xool luy yàqu mu ñëw di ko defar.
Mais Boucher waxugul lan la waxagum lu aay.
Waaye Loolay njëkk lu ñaaw.
Daf ne am na gis na ne promoteur dox na.
Te Barki Seydina Mohamed, promoteur dox ko, waxul dëgg, day fen.
am nga promoteur doxee nag.
Ñaareel ba mooy, waxatuma loola, waxatuma loola de. Ñaareel ba mooy nga taxaw naan Pikine dana tojati, Pikine moom maa la wax lii, jàmm du fa amati. Lu tax jàmm du fa am? Boy Niang jël na Reug Reug, Ama Baldé jël na Reug Reug, loolu mooy tax jàmm du fa amati. Te Balla Gaye jël fi Tapha Gueye, Lac de Guiers jël Tapha Gueye, ah Balla Gaye jël Yékini, Lac de Guiers jël Yékini. Mais kon lan mooy problème bi? Ñii nan ni may nit ñi jàmm te bàyyi Pikine gii ñuy dugg di koo jaxase. Mënuñu ci dara de, dañuy sonal seen bopp rek. Barki Seydina Mohamed, bu yeboo buuse nga lemaat sa geen ba mu ron nga dëju ci te xam ne fii jàmm fii am. Pikine du nu xaajoo, du nu bëre, du nu xeex, du nu xuloo. Nuppulul te nga lijjanti seen géejawaay googu. Am na loo war a lijjanti. Moom li mu war a lijjanti bari na, li mu war a lijjanti dafa bari.
Moom kay mi ngi ci combat bu paree ci yow, est-ce que du la jël? Bu paree ci moom, est-ce que
Moom rek laa soxla. Kii dóor yi ma ko bëgg a dóor.
Bari. Mais Cheikh Niang nag da ngaa digg ay dóor mais gëj ngaa
Non, xamal non, xamal sama problème, xamal sama problème. Damaa xam ne buñ xeexee ci mbedd mi, loi damay jàpp, parce que xeex ci mbedd loi da koy tere. Mais xam nga loi moom bu la joxee xaalis nga signé ay contrat, boo doon rey nit ki yoonu kenn new ci.
Mën ngaa rey
Boucher, barki Serigne Saliou Mbacke, dóor yi ma ko bëgg a dóor man.
Mën nga koo bëgg a dóor te doo ko mën a dóor? Est-ce que mën nga koo dóor?
Su ma ko jàppee dama koy dóor ba mu ne waalee Njaay, ndax xamalu tax dama koo mere mere goo xam ne mënumaa xeex ak moom ci mbedd parce que rafetul, ndax loolu jeexee te làmb moom koo dóor ba mu ne nemm yoonu kenn nekku ci. Moo tax ma bëgg ngir jëmmi Seydina Mohamed, Baye Ndiaye, Aziz, dimbali leen ma jox ma Boucher ngir Yàlla ak yéen ma faj lii mu nekk ci réew mi. Li mu yàq waa Pikine lépp laa ko nar a yebbi, billahi wallahi taala.
Wuli mën ko.
Non, wuli ni ma bëgg mu faje ko du ñu ko faje. Mën na koo jéem a faj nii tuuti rek, mais man li ma bëgg man maa ko mën a defal sama bopp.
Amul force boobu xanaa.
Non, man maa ko bëgg a defal sama bopp. Man li ma bëgg ci Boucher maa ko bëgg, man maa ko mën a def.
D'accord, mais li ma ñëwaat tuuti sama dernière question balaa ma laa bàyyi rek mooy que ni ki ngeen jël day mbër moo xam ne mbër mu ko jël say bokk du nelaw, ngi pare ngeen jóge ci défaite, est-ce que nekkul risque?
Ñu nit ku nu jël say mbokk du nelaw. Booy ñaa ku ko jël say mbokk du nelaw. Booy ñaa yow Médoune, barki se Médoune.
Ñu bëri neen Boy Niang su jàppantee bu jàppantee
Loolu combat Boy Niang la, moo ko jëlal boppam.
Nee neen combat bi.
Déggoo li ma lax, Boy Niang combat boobu moom moo ko jëlal boppam, moo ko xool ba choisir ko jëlal ko boppam.
Ah waaw.
Xam nga loolu mooy wax ju jeex. Moom moo xoolal boppam combat bi ba jël ko boppam, xam na ci li mu jóge te xam na ci li mu jëm, incha allahu rabbi. Te Yàlla nañu Yàlla defal ndam, may ñu fekk ak tal ba bis booba, incha allah.
Lan ngay wax Reug Reug?
Li may wax Reug Reug mooy Xaadim, père Xaadim Ndiaye moom maa ngi ko dégg, moom lu ne yàq na ko Reug Reug barki Démo Ndiaye gii. Wax ko lu ko neex. Reug Reug gisee ak moom am nu mu def ak moom mu génn naan sama doom laak.
Ah, nee na doom la.
Naan mbaam meq na doom ja waay ba ko. Xam naa ne rek daa am fu mu jaar. Waaw, non, xam naa rek daa am fu mu jaar. Waaye dégg naa ko naan booy ña am ko problème. Yow moomu yaa am père, moom père moo am problème, mère gañ kële mère gañ mujjee naan booy ña am ko problème.
moo ne woon
Non, àdduna si doy na waar. Père Xaadim, père Xaadim, man sama xarit nga, sama père nga, waaye am ngeen problème de. Barki Nabil Moustapha am ngeen problème.
Moom nii woon na ku mën sa morom rayal. Ñoom ñaar doo Reug Reug Boy Niang.
Moo waay.
Weccit bi la.
Weccet mën na lu ne. Sama bopp Xaadim dara naqariw ko. Li koy naqari mooy bu gëjee gis Reug Reug, bu ko gëjee gis rek lay déconné, waaye bu ko gëjut a gis du déconné. Père Xaadim, ban jàpp leen ba bis ba incha allah. Fadel nag maa ngi tàggoo fii di wax ne Fadel lii nag damaa bëgg nga tegal ma ko. Kaasum Jabaay di sama rak. Waaye jëlal ma lii waay, xoolal ni ma Kaasum def waay. Xoolal ni ma Kaasum Jabaay def sama rak.
War nga noo boole moom maa ngi may doon nag.
Barki Serigne Bamba ndaanaan la. Xale boo xam ne mi ngi tas réew mi. Waaye kii de, waaye kii kenn day moom. Xam nga fan la nekk? Police su parcelle.
Kii moom foo ñu dem fa maa ngi may
Mu Ndakaaru village bi mooy jàkkaarloo police bi net, mi ngi tas réew mi parcelle. Barki yonent bi sallallahu alayhi wa sallam, mi ngi tas réew mi. Li ma bëgg nag mooy ñu dem seeti ko mu defal leen nii. Te Médoune kii bëgg naa mu defal leen nii ak Kaasum Jabaay. Kaasum sama rakk ji yii lay defa.
Ba pare sur mesure la.
Non, déggoo li ma wax te nattu ma de. Xool dong la ma def.
Da lay xool rek am sama.
Damaa xool rek ne ma demal.
Xanaa daa wane centimètre.
Moo kooku mooy ministre de la ñawalilisme et de développement.
Ah bon?
Fadel, jërëjëf.
Jërëjëf Sel. D'accord, sa goro bi siyaar naa la.
Sel, delloo nañ la.
Mbaa am nga jàmm?
Ñu ngi sant.
Tur bi?
Pulum Junior, doomu réew mi.
Pulum Junior, doomu réew mi, yaa ngi ci ay làmb ji.
Waaw.
Am nga licence?
Yàgg na.
Ñaata combat?
9.
Ñaata victoire?
7.
Kan ak kan la daan?
Man ñi ma daan sax jàppatuma leen de.
Kon yow ñoro noro no.
Kër Mbaye Fall daan na ma.
Waaw, kon ku la daan nga war koo nelawaale.
Fall.
Waaw. Ah.
Waaw, jàpp naa si.
Kan mooy sa ménagère?
As. Waaw.
Mais fu xaftaan bi gëj na tooy.
Waaw, ren bëreegu ma moom.
Sa adversaire ñan la? Bëri nga Dakar fii?
Waaw, fi day lépp Dakar laa ko bëre.
Dakar, sa prochain adversaire kan nga xalaat ni fa loo boobu ci nga bokk?
Waaw, bokk naa si kii ñoom Siteu bu Ngor. Non.
Laal nga xale bu laalaake de.
Waaw, ñoo Ñooy samay adversaire, ñoom Agogo.
Laal nga xale bu bari mbooloo te bari safara.
Agogo men ndax lim jógee ci defet tax nga bëgg koo ñeme.
Du loolu sax, ñooñu samay adversaire lañ.
Agogo champion la de.
Ñooñu samay adversaire lañ.
Ah, waxal ak ñoom, ñu ngi lay seetaan.
Ay Papa Bari Bari, ñooñu ñëpp samay adversaire.
Waaye ñi nga laaj ñii ñëpp dañ di xale yoo xam ne dañoo tukkal àdduna, tukkal réew.
Déggoo ma, man lu tàng rek laay wër. Barke Déggoo li ma la wax, ñooñu ñëpp maa leen mën, maa leen ëpp doole.
Bari Bari mel ni. Ah, waxal ak ñoom.
Te su ma leen jàppee ñoo xam lépp.
Waxal ak Papa Bari Bari.
Waaw, ñu pare naa, man pare naa. Lamb rek laa fi nekkal. Waaw, pare naa.
Loolu ménagère yi yëgg na la te dinañ ci wax.
Noonu la demee.
Promoteur yaa ngi koy dox.
Waaw, maa ngi wax Baye Ndiaye nag mu jàpp ci tëggal ma léegi léegi léegi, parce que loolu tax ma ñëw fi, parce que instant bi nii damaa war a bëre.
Yow balaa ngaa jóge fii sa combat dina taxaw, mais ñi nga laaj ma jaaxal, ndax ñooñu da ngaa laaj ñoo xam ne dañ xale yi ne ci yoon ba pare safara bari safara lool.
Waaw, loolu mooy yoon. Safara sax baax na si man. Safara bu safara mel na xam nga ko.
Safara kay xaw ma ko.
Safara bu guy gi.
Safara bu guy gi benn.
Waaw, combat la ma ak moom. Combat la.
Lan ngay wax promoteur yi?
Waaw, ñoom Baye Ndiaye dinañ wax ñu tëggal ma rek. Instant bii nii yaram bi tàng na, bëre rek laa bëgg fi mu toll, moo tax ma ñëw.
Baax na, kontaan naa ci.
Waaw, maa gën a kontaan.
Jërëjëf mbokk yi, kon lii mooy li ñu leen jël ci loon fii tey. Maa ngi mi doon ginnaaw bi nu ndogoo pare ne nañ def ñaari jéepa rek ci ñaari jéego pour li nu ndogoo mën a wàcc. Ñu dajeek nag Cheikh Niang ci kaw tali bi. Nii lañu demaatee rek. Médoune, nañ dem ci kaw corniche bi xoolaat ban champion lañ dajalaat. Toog leen xaanu de ku leen indil bu mu leen bett. Dakar Buzz ak Impro, non, liggéey bi du jeex.